Jërë ngeen jëf. L'Observateur xëy na tàntal na bi boole kook di gàmmulu rëy. Mi ngi ñuy fàttali ci xëtamu njëkk moom yéenekaay bi ne ci guddik tey gi ci la julli di màggal mawlud, di fàttaliku gane si àdduna gën gi mi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ñuy baaxe moom L'Observateur it ay xibaar ci séminaire bi muxaddami Seydi Hadji Malick Sy doon amal ca Njaaxnde. Lii Quotidien xëy moom it ci gàmmu gi, li mu bind mooy Sénégal, umma islamique bi ñi ngi màggal sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le Quotidien nañu dëkki diine yi ci réew mi ñoo ngi dund bu baax a baax gàmmu gi. Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba di ñu fàttali moom it ne gàmmuk Tiwaawoon gu ren gi mooy 122 yoon, 122e édition bi, muy ca dëkkub Seydi Hadji Malick Sy bi Tiwaawoon, di ca Medina Baye, Touba, Thiénaba ak Ndiassane. Journal bi ne nañu foo ci dem ñi ngay dund gàmmu gi. Nitu Yàlla gi dëkkee dundal gàmmu gi di Seydi Hadji Malick Sy, ab nataalam mi ngi ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Le Stratège bokk na ci tur yi ko yéenekaay bi xëy di bàkke. Soleil national moom it xëy na di bàkk Maodo bu baax, sukkandiku nag ci téere bopp docteur Bakary Samb, directeur régional bu Timbuktu Institut moo ko tëgg. El Hadji Pedre Diop ne woon muxaddamu Seydi Hadji Malick Sy bu ñu ràññee woon lool ci xam-xam, moom la journal Point Actu xëy di waxtaan. La Tribune nañu muy ca Kaolack, di ca Tiwaawoon, di fii ci Ndakaaru, ca Yoff ak ca Masalikul Jinaan, ñépp àndandoo di nabi. Bu ñii dee gàmmu ji ci dëkki diine yi ci réew mi, Les Échos nee nañu état major politique yi ci réew mi ñoom ñoo ngi gane ji kilifa diine yi. Waaye Yewwi Askan Wi seenub délégation, journal Les Échos nee nañu ma nga woon démb ca Tiwaawoon. Joobe nañu fa seen waaj di Ousmane Sonko, xalab nañu fa Macky Sall. Idrissa Seck mi ñu gëj a dégg ci géopolitique bi, Vox Populi nee nañu feeñ na démb ca Tiwaawoon ba dellu fa biral yéene ji mu am ngir jiite réew mi. L'Observateur nañu sàkku na feet ay ñaan ngir élection yi ñu jëm ci réew mi am ci jàmm akuk dal. Waaye Yewwi Askan Wi ñu dalaloon démb ca Tiwaawoon, L'Observateur nee nañu joytu nañu fa situation bi Ousmane Sonko di dund. Ci jamono joojee njiitu réew mi Macky Sall ma nga woon ca Medina Baye, wax na fa wax ju rafet jëmale ko ci Cheikh Mahi Ibrahima Niass, xalifa bu Medina Baye, ba rafetlu taxawaayam ci réew mi. Walf Quotidien nañu président Macky Sall ca Kaolack tàggu na xalifa bi, dénk ko ak njabootam ba jëlaale APR ak Benno Bokk Yaakaar dénk ko Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass. La Sénégal gis ne moom président Macky Sall bi mu solee aw dàllam ci gàmmu gi demoon seeti kilifa diine yi ci réew mi, doon leen siyaar ak di leen tàggu, daanaka kër gu mu ci dugg am nañu ay regret ci jóge gi mu nar a jóge ci boppu réew mi. Ñu jóge ca dem seeti journal Tribune mi xëy di ñu xamal ne benno gi Macky Sall bëgg ci waa këram yi ci candidature bu Amadou Ba, mbir yi njaw mi ngi ci desandi yu xam ne ndax ñi bëgg a demal seen bopp ci élection présidentielle yi fas ñu ci yéene dellu gannaaw, taxaw nañu temm ci ñàkkante ko ak Amadou Ba. Muy Aly Ngouille Ndiaye, di Mahammed Boun Abdallah Dionne, di Mame Boye Diao. Mame Boye Diao moomee moo xëy ngar dajju xët mu njëkk journal L'Info. Maire bu Kolda bi xëy na di fa waxtaan ak ñoom ci ponk yu bari, muy ci lu jëm ci institution yi ci réew mi ak ni ñuy doxe, société civile bi ci réew mi ak jeunesse bi ci réew mi yi ak yeneen lu ca nekk. Diao Kolda waxtaane na ko ak yéenekaay bi. Yéenekaay beneen mu di Source A xëy na dañu joxe xibaar ci Ousmane Sonko. Nee nañu ak delluwaatam ca kasu bu Sébikotane ne gis nañu ne tey jii ci la war a wél përëg, te it jàpp nañu ne santem war na koo mën a may mu supporter dundin wi ci kaso bi. Delloo gi ñu ko war a delloowaat ca kaso bu Sébikotane, Source A nee nañu fi mu ñëwee baaxul. Mi ngi ñëwee ci jamono joo xam ne waa këram yi ñoo ngi wut 2 millions yi signature ak genn wàll ngir parrainer candidat Ousmane Sonko. Mbëkk mi Barça wala Barsaq, gaa yi tekkee gu ñu seeni jaaj, ndax Libération xëy na dañu wax ci xëta mu njëkk ay nit ñu jàpp ci Kafountine. 33 nit lañu yu waajoon ba jekk bëggoon a takk jóg, takk deri jugal leen ba teg leen loxo. Capitaine gaal gi moom, Libération nee nañu ba mu gisee alkaati dafa daw suubu ci géej gi.
Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Gàmmu gi niki tey jii ci guddi la Tiwaawoon ak Medina Baye fees dell ak i taalibe ci jamono ji. Medina Baye nag démb la woon seen cérémonie officielle ci teewaayu ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome. Liggéeykat yu porab Ndakaaru tey la ñu fas yéene daje jekk premier ministre Amadou Ba. Seeni jafe-jafe yi tax ñu bloqué liggéey ba la ñuy waxtaani jee, waaye nag ne ñu bu ca saafara amul daal du ñu dellu gannaaw ci seen ñaxtu yooyu le. Ca Ndar moom pënd ma wureegul ca avenue Général de Gaulle gi ñu ne dañ ko bëgg a tuddee kii di Macky Sall. Dogal gi nag tax ba conseil municipal ba xajaloo ci jamono ji. Seen cérémonie officielle ci teewaayu ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Sàkku na ci ndaw ñi ñu gën a wekk mag ñi, waaye it wërmal kilifa diine yi. Sàkku na it ci xalif bi ay ñaan ngir jàmmi réew mi. Liggéeykat yu porab Ndakaaru tey la ñu fas yéene dajeek premier ministre Amadou Ba. Seeni jafe-jafe yi tax ñu bloqué liggéey ba fa la ñuy bëgg a waxtaanee, waaye nag ne ñu bu ci safara amul daal fas yéene wu ñu deltu gannaaw ci seen ñaxtu yooyu le. Ca Ndar pënd ma wureegul ca avenue Général de Gaulle gi ñu ne dañ ko bëgg a tuddee kii di Macky Sall. Dogal gi waral coow ci conseil municipal ba, ñi dañ cee ànd am ñu ci àndul. Tàggat yaram ak Youssouf Bodian lay doon. Xibaaru culture yi mu di xibaari aada yi ci rythme gàmmu gi daañu ci ànd ak Sodé Thiam. Yéen kaay tey daanaka ñëpp ci gàmmu gi la ñu xëy, li ko dalee Tiwaawoon ba Medina Baye. Mouhamadou Mamadou Mouhamed Ndiaye la ñu ci àndal.
Barthélémy Ngom.
Amady Ndiaye moo fare ci machine bi. Ñu dem léegi ca Tiwaawoon fekkim fa kenn si suñuy ndaw di Cheikh Anta Diop. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Barthélémy Ngom.
Ba gàmmu gi tey ci guddi la, waaye jàpp nañ ne daal Tiwaawoon fees na dell ak i taalibe.
Tivaouane fees na dell, daanaka démb la commencé, ndaxte booy xool démb ba ci guddi gi, booy dem jumaa ji sax daanaka xat-xat loo da ngay buuxante pour accéder ci mausolée yi nga xamante ne ci fu ñuy wax esplanade des mosquées. Mausolée bi nga xamante ne fa la Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin tëdd ak fi nga xamante ne Serigne Mansour fa mu tëdd, daanaka rang bi booy génnee ci buntu ba di nga rang presque lu tollook ay 500 mètres yoo xamante ne 1000 mètres yoo xamante ne daanaka ja dugg bi jafe-jafe la lool. Tey ji gis nañ ne esplanade bi dafa fees del del ci guddi gi, même tey ji ci suba ji gis nañ ne nit ñaa ngi gën a ñëw. Mu nekk gàmm goo xamante ne ren xam naa ne liñ fi xaar ci ay doomu aadama dina bari lool lool, parce que boo gisee contexte bi vraiment gis nañ ne Tivaouane ren ji maanaam dañ ko tijaan ñu ci bëri dañ koo jëlee ak xol ak dënn ngir ñëw seet si jumaa ju bees yi nga xamante ñu ci bëri, ay curieux yu bëri boo dajeek ñoom dañ naan dañuy dem xool ji jumaa ji na mu mel, ndaxte ni ñu ko yàggee wax ci rajo bi. Waaye nag jumaa ji kenn du fa dugg ndaxte dañ ko wërngal, ay takk der yu bëree bëri ñoo fa nekk. Ba tax daal li ñu ci mën a jàpp daal ren ji même esplanade des mosquées bi dañoo génn plateau télévision yi nga xam ne dañoo nekkoon ci biir doon xatal yëpp. Même président comité d'organisation bu COSCAS di Khalifa Niang moom nee na loolu décision bu ñu jël la, ba tax na télé yu bëri dañ leen plateau yi dañ leen génne yóbbu leen beneen barab. Waaye daal Barthélémy, jamono yi nit ñaa ngi gën di ñëw ci gàmmu gi. Circulation, plan de circulation bu baax la ñu def nag, ndaxte tey ji pour nga accéder ci yenn bërëb bi comme ni ko sareet yi daan xaatale ak jakarta yi, daanaka dañ leen a génne ba boo amulee autorisation doo mën a accéder ci yenn bërëb yi. Mën nañoo jàpp daal ren ji daal xam naa ne li ñuy xaar ci doomu aadama fii ci Tivaouane dina bari lool. Contexte bi malgré que démb tàngoon na trop, maanaam pour dugg rek ci jumaa ji, xàll yu jógee maanaam fi nga xamante ne fooy résidence bi groupe Futurs Médias nekk ci boori stade bi ñuy kër maire Taxam Mariam Taxam, foofu mooy suñu dal. Waaye nag pour nga dox rek dem ba ci jumaa ji jafe-jafe la. Kon nag Barthélémy, xam naa ne daal fekk ngoon fekk yor-yor, ndaxte ci yor-yor bi daal dañuy gën a gis nit ñi dem ci barab yeeg yooyu, même ba ci sëñ Moustapha Sy mi nga xamante ne moom it mi ngi ci course bi foofu lay gàmmu. Waaye nag taalibe yi bëree bëri ñu ngi koy xaarandi ci këram gi nga xamante ne booy dugg Tiwaawoon foofu lay nekk, Barthélémy ko.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Anta. Tiwaawoon fees dell ak i taalibe ba tey ñu ngi ci yoon wi dem fas yéene gàmmu ji, ndaxte gàmmu gi ni ki tey ji ci ngoon la. Tiwaawoon googa fa la ñuy des, ndax xam ngeen ne am na délégation coalition Yewwi Askan Wi ba fa demoon ni ki démb, dem daje xalif général des Tidianes, waxtaan ak moom. Waaye nag ñoom waa kuje gi li ñu ñaawlu mooy teg gi ñu teg loxo ki di Ousmane Sonko, bokk ci ñoom ñi fare ci kuje gi, ak it li ñu jàppee ne injustice yi ñu nekk di ko di teg ci kawam. Habib Sy moo yore woon kàddu gi, ñu teewlu ko ak Mamadou Diagne.
Ëpp na ñu ñëw ci kanamam toog te àggale wuñ ko. La ca jiitu mooy nekkee wi nga xam ne suñu doomu ndey Ousmane Sonko nekkee na ko. Te bés bi ba ñu àndee ba léegi mi ngi koy soog a rate. Te li ko ko teg du dara lu may bëgg réew mi. Sénégal moom boppam, li nga xam ne moom moo fi nekk ba léegi ñuy wéeru ci bitim réew te war a mën a téye li ñu moom, mu di ko ŋàññ di wax ne du yoon. Boo bëggee dundal sa askan nga dem wéeru bitim réew, boo bëggee jox ndox mu sell sa biir sa askan nga dem weeru bitim réew, boo bëggee faj sa askan nga dem weeru bitim réew, xam-xam sax boo ko bëggee sàkk nga dem weeru bitim réew. Ñu fab administration ne ko li nga bëgg du fi am, ak puissance administration dóor ci kawam, dax ko inspecteur des impôts et domaines ne ko li nga bëgg du fi am, fab force de défense et de sécurité dóor ci kawam ne ko li nga bëgg du am, fab le pouvoir judiciaire avec toute sa puissance dóor ci kawam. Tey ñu ne dañuy tas partim, dem ba ne sax moom ci boppam mënatut a nekk candidat ci réew mi. Te réew mi kenn ëppale wu ko ci, réew mi kenn ëppale wu ko ci. Ñu ne loolu kenn dafa xamul lan la mën a jural réew mi ëllëg, parce que koo xam ne fii ay millions ndaw ñoo nekk sa gannaaw am yaakaar ci yow, ay millions yoo xam ne africain lañu aussi am yaakaar ci yow. Dayo boobu bu la ko Yàlla defee, ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi jiiti réew mi, am na noo xam ne moom lañ la war a xoolee te moom lañ la war a traité. Loolu mu tontu ñu tontu bu rafet, bu dal suñu xel, bu sedd suñu xol, boo xam ne am nañ ci yaakaar bu baax, parce que moom Yàlla moo ko baaxee mu jabootee ñëpp. Kon nag fekk dafa jabootee ñëpp, bu ñëwee fii ñun ñi ay njabootam àggale nañ ko loolu te dégg na ko, alhamdulilahi rabbil alamin.
Sant Yàlla. Habib Sy di ki yore woon kàddu gi ci coalition Yewwi Askan Wi bi demoon fële ca Tiwaawan niki démb. Fa la ñuy des, ndax keneen ma nga fa woon it di Idrissa Seck, sàkku ñaan ci xalif bi, sàkku it ngir Transition pacifique am ci réew mi gannaaw ba ñu defee élection présidentielle gi déwén ba noppi. Idrissa Seck ne daal li ko gën a ñor mooy ñu ñoŋal démocratie ak liberté yi ci réew mi. Moom mi fi ne woon njiital Conseil économique, social ak environnemental sàkku na ci askan wi Sénégal gépp ñu joxante loxo. Ñu teewlu ko, Idrissa Seck.
Di ñaan suñu Boroom Sénégal des ci stabilité ak ci dal, puisque kenn umpalewul ne àddina bi yëngu na, Afrique yëngu na, sous-région bi ñu nekkee yëngu na, mais Yàlla mu ngi defal Sénégal sutura, mu ngi ciy mucc ba léegi. Loolu nag ñaanu mag ñu baax ñi, mais aussi maturité peuple sénégalais moo ñu ko may. Donc loolu na ñëpp góorgóorlu pour que mu bañ a yàq, surtout en direction des échéances yi ñu jëm. Ñëpp def itte ci ñu traversé ko dans la tranquillité, dans la sérénité, et que weccoo lenge yi jóge ci ñi fi nekk actuellement ñëw ci ñeneen, que loolu mën a am ci jàmm, mën a am ci dal, benn violence bañ ci am, benn bant bañ ci dam. Dañoo jàpp ne nit ki bu ñëwee àddina dafa juddu, dafay dee, mais am na lu ko fi indi. Ki ko sàkk, li mu ko fi indee mooy seet kan moo gën a jàmbaare ci def ay bienfaits, maanaam luy jariñ nit ñi ak luy jariñ askan wi. Loolu nag boo ci nekkee, amul àpp, amul sonn, amul tàyyi, da nga ciy nekk rek ba suñu Boroom ñëw ak ay dogalam, incha Allah.
Gars yi ne gëj nañ la dégg torop, da nga annoncé sa candidature, nga xaw a raar ci terrain bi, lu xew?
Ah bon.
Af nga xamante ne ni ki tey jii lay xamle bu wala boog lay siiwal réew yi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene organiser Coupe d'Afrique des Nations 2025 ak bu 2027.
Sénégal moom 2027 la bëgg a organiser suñu réew kon di ko xëccoo. Bokk na ci réew yi Maroc moom it nekk candidat organisation CAN 2025 bi ñu nangu ci Guinée. Botswana moom it déposé na candidature am ak Kenya, Tanzanie, Ouganda, ñoom ñoo ànd kon bokk dossier. Algérie moom démb nee na bu génnee na kon candidature am ci wàllum organisation CAN 2025 ak 2027 officiellement. Fédération algérienne bu football ci communiqué nee na li mu bëgg mooy gën a concentré wu kon ci nan lay def ba mun a organiser waat footballam. 2025 boobule kon Algérie moom ko doon xëccoo ak Maroc. Maroc nag ñoom bokk nañ ci favori yi. Beneen Nigéria ñoom it déposé nañ seen candidature. Réew yi organisé kon CAN 2025 ak 2027 tey lañ ko xamle ci conférence de presse président bu CAF di Patrice Motsepe. Loolu na doon ginnaaw kon li di comité exécutif réunion bi muy amal foofu la ca Égypte ci siège bu CAF. Comité exécutif boobu la ñu fàttali ni Algérie bokkatu ci ginnaaw bi président bi ñu ko daanee kon ci assemblée générale bi passé. Libye moo ko daan kon ba Algérie bokkul ci comité exécutif boobu lay, Barthélémy.
Wàllum football ba léegi, championnat du monde ñi nga xamante ni ay sourds-muets lañ leen di wax. Sénégal nag tey lay dana football qualification ci deuxième tour bi.
Seen diggante ak Thaïlande lay doon tey ci suba. Thaïlande nag ñàkkoon na ñaari matcham yu njëkk yi. Sénégal am ndam, am match nul. Su amee match nul kon ci match bi, maanaam benn poñ, dina qualifié wu. Waaye sélectionneur bi li mu bëgg mooy fexe ba gagné match bi. Souleymane Baro Fombali wuyo.
Ñu war a jouer ak waa Thaïlande. Thaïlande mi nga xam ne moom mi ngi ci ñaari défaite. Donc Ukraine moo ko njëkk gagné 6-0. Après Argentine gagné ko ci 3-1. Donc mu lay wan ne équipe bi moom bàyyiwul boobu ba tey. Donc ñun nag dañoo bëgg ñun ñi xam ñu. Moo tax match bi dafa am solo trop si ñun, ndax match la boo xam ne tey mën nañu yóbbu fu sori ci yëf yi. Moo tax ñu bëgg waa Sénégal ñaanal ñu rek pour Yàlla may ñu ndam ci match bi nga xam ne moom la ñuy jouer ak waa Thaïlande, ndax lu ñuy dimbali la te dinañu yóbbu fu sori, ndax match la boo xam ne tey buñ ko gañee rek suñu taxawaay dina gën a jekk. Waaw, ñu ngi ñaan ñëpp ñaanal ñu.
Ngi noonu kon Sénégal su gagné dina qualifié ci ñaareelu tour bi. Sénégal di daje ak équipe bu Thaïlande. Jamono jooju Ukraine, Argentine. Ukraine moom moo jiitu ci poule boobu, am 4 points, ëppale goal différence équipe bu Sénégal bi am tamit 4 points, Barthélémy.
Waaw, ñu niki tey ji la ñuy wéyal juróom-ñaareelu journée bu Liga espagnole.
17h Real Madrid mooy daje ak Las Palmas. Real nag, Bart, su gagné day jàll ci kanam FC Barcelone mi jiitu jamono yi, ndax FC Barcelone démb dafa def match nul. Deux buts partout, ñu mëne ko ñaari yoon mu daal di ñëwaat ci match bi. FC Séville moo daan yu yaa sax Almeria 5 bal ci 1. Almeria fa la Dion Lopy nekk international sénégalais, nekkoon titulaire ci match boobule. Ca France tëj nañ dem ba sixième journée bi. Lille, Reims moo ko fekk daan ko 2 bal ci 1. Ca Italie, sixième journée bi kon doon démb, Juventus moo daan Lecce 1 bal ci dara. Ci Angleterre ñuy wéyal kon lii di 16e de finale Coupe de la Ligue.
Bokk na ci match yi gën a fës tey 19h, Newcastle Manchester City, Idrissa Gana Gueye ak Everton ñooy fekk Aston Villa 18h45. Waxtu woowule kii di Nicolas Jackson ak Chelsea di dalal Brighton, Liverpool Leicester lay dajel. Match boobu kon 18h45 lay doon. Ca Europe ba tey, ca Olympique de Marseille, Gennaro Gattuso moom technicien italien bi la ñu jàpp ni kon mooy dooni entraîneur bi, ndax Marseille booba léegi kon amul entraîneur. Waaye média yu bëri ne kon am na waxtaan yu yaayu am diggante Longoria di président bu Marseille ak Gennaro Gattuso ngir mu ñëw kon toog ci banc bu Olympique de Marseille. Gattuso nag ñi ko gis muy football.
Waaw.
Stylam nag waaw, door dal rek la doon def.
Duur dal bari na ci at ci nawetaan yi ku mel noonu rek ñun tuddee ko
Gattuso. Waaw, su mooy nag mooy toog ci banc bu Marseille, nekk entraîneur Ismaïla Sarr ak kii di Iliman Ndiaye.
Ak yaca ñu wax ci wàllum athlétisme, Youssouf. Entraîneur bi nag mu ngi sàkku ci athlètes yi ñuy boole sport bi ak njàng bi.
Waaw, ndax jàng bi lu am solo la. Ci ab jàngat boo xam ne sax amal nañ ko, nee nañ kon ci athlètes yi ñi xamante dañoo yëngu ci wàllum sport kese, ñi ci am réussite ci 100 boo jël 20 kese la, 20%. Moo tax it kon moom sélectionneur national bi di Nalo Fall di sàkku ci ndaw ñi ñu boole sport bi ak jàng bi. Ñu dem ca Rufisque fekk fa Abdou Diouf Diagne.
Fii ci Sénégal, ndaw ñu bëri nag di yëngu ci wàllu tàggat yaram, centre de formation yi gën a bëri, wante nag du ñëpp si ñoom ñoo mën a tekki nag ci sport boobu nga xam ne moom la ñuy def. 100 boo jël 20 yi képp ñoom ñoo siy tekki, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo jiite équipe nationale bu athlétisme.
Sportif carrière am mën na xëy tànk bi damm, carrière am yem fa. Mën na xëy am beneen contrainte, beneen problème familial, carrière am yem fa. Te suñu études yi ñu def daf ñu wan ne sportif yu bëri dañuy sonn bu seen carrière jeexee, dañuy sonn, ñuy feebar, ñu leen di yalwaanal wala yooyu.
Lii nag moo tax centre de formation yu bëri di boole njàng mi ak tàggat yaram. Bokk na ci ñoom club Rufisque Olympique. Ayta Ndiaye bokk na si ñi koy doxal.
Da nga war a boole ñaar yëpp. Boo defee sport rek bàyyi sa jàng, mën na nekk ndëgg sërëx boo xam ne keroog bañ lay fay ay millions millions yoo mën na see nax wala doo ko mën a gérer. Boo fa bàyyee sport bi tamit, mën nga fa bàyyi opportunité, comme xale yi dañoo bëgg sport. Looloo tax ñu ne war na mën a nekk étude droit la, sport droit la.
Ngir nag daal di fexe ba ñi nga xam nag ñoom ñooy athlètes yi, bu ñu retraité du ñu am benn jafe-jafe, état bu Sénégal nag ñu sàkku ci ñoom ngir mu daal leen di gën a jàppale ngir nag bu ñu paree seen carrière bañ a loru benn yoon.
Île Maurice rek maa ngi woon récemment ak ñoom. Boo xasee mës a gagné médaille pour seen dëkk rek, da nga am une pension viagère. Li sa giiru dund da nga am benn salaire bu ñu lay fay ndax médaille bi nga gagné pour seen dëkk. Te bu weesoo loolu, te bu dee da nga jàng ba am sa diplôme, diplôme boo mënti am, état moo am obligation utal la liggéey. Donc loolu c'est des formes de reconversion yoo xam ne mën nañ ci liggéey. Donc ñu ngi wax ne le statut de sportif de haut niveau dañ koy bindaat Sénégal. J'espère que bu ñu koy bindaat duñu fàtte loolu.
Rufisque Olympique Sport nag doon sargal ndongoom yi nga xam nag ñoom ñoo gën a ràññeeku ci examen yi nga xam ne nag dañu koy amal ci biir réew mi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Waxtaan mi mu doon conseil bu am solo. Sport baax na, waaye jàng mooy il faut nga jàng.
Boole ñaar yi sax moo gën.
Waaw, parce que mun nga ay waaye nga bañ a réussir ci sport, wala nga am gaañu gaañu bu la empêché nga terminer. Donc soo jàngee da ngay dem bàyyi sport bi, dem def leneen.
Absolument, muy lu am solo, sport étude. Youssouf Bodian, jërëjëf.